Yaayam Hajar la, waaye itam mu nekkoon ko xam ne ku baax la, ku mën a muñ la, ku baax la, ku mën a muñ la. Loolu tënk la rek si dundu suñu maam Hajar ala nabiyina wa alayha salaam, wala bokk ñu ne radiallahu anha wa ardaha. Kon moom itam dafa nekkoon ku baax, ku mën a muñ, ku nangul Yàlla subhanahu wa taala. Loolu maanaam soo delloo si histoire am di nga xam li ma la wax nii bu baax a baax a baax. Rawat na masalan soo ko bëggee xam si jamono ji nga xam ne jur na doomam ji di Ismail, suñu maam Ibrahim da kaa jëlee fu ñu nekkoon, ñu mu yóbbu leen Makka, te heure boobu Makka dara nekk foon lu dul maanaam benn pàkk nii rek boo xam ne dara nekk fa. Mu yóbbu ko foofu, moom yaay ji ak doom ji, mu bàyyi leen foofu, bàyyi leen ndox ak tàndarma comme niñ koy waxee. Léegi moom Ibrahima mu war a dem bàyyi foofu Hajar ak Ismail. Hajar nekk koo xam ne maanaam jigéen la ku néew doole, mënul dara, yor doom joo xam ne liir la. Waaye Ibrahim loolu la waroon def, ndax borom bi subhaanahu wa taala moom moo ko sant. Bu loolu amee, Hajar bu mu gisee loolu mu ne: Yow Ibrahim, noo ñu bàyyee fii si place bi nga xam ne dara nekk fi? Ibrahim tontuwul. Après mu laaj ko ndax li Yàlla moo la ko sant? Mu ne ah kay, Yàlla moo ñu ko sant, moo ma ko sant. Maanaam mu junju si boppam ci ne ah kay, lii nii Yàlla moom moo ko sant, ndaxte waxul, dafay yëngal boppam ngir mu xamal ko ne waaw, lii moom santaane Yàlla la subhanahu wa taala, moo tax ma taxawee ko. Suñu maam Hajar mu ne kon na nga dem te nga xam ne borom bi du ñu sànq, borom bi subhanahu wa taala du ñu sànq. Loolu jigéen joo xam ne ju am diine moom moo koy muñ, moom moo koy mën, ku mën a muñ moom moo koy mën, ku mën supporter moom moo koy mën. Kon kooku si tënk moom mooy suñu maam Hajar. Kon mu nekk ko xam ne itam doom, maanaam soxna su baax la, su mën a muñ, su am diine, su weetal borom bi subhanahu wa taala. Nga gis ne loolu nampal na ko doomam, yar na loolu ci doomam. Moo tax mu ne ko, maanaam moom Ismaïl mu ne papam, mu ne: yow papa, if'al ma tu'mar, defal luñ la sant. Sa tajidu nii man di nga ma fekk ma nekk koo xam ne inchaa Allah. Sa tajidu nii man di nga ma fekk ma nekk koo xam ne inchaa Allah, su neexee Yàlla, bu soobee Yàlla, mina sabirin, ma bokk si ñi nga xam ne dañaa mën a muñ, ma bokk si ñi nga xam ne dañaa mën a muñ. Nga gis ne fii nii Ismaïl waxul ne man jàmbaar la, bokkuma ci, loolu jaaxaluma, waaye dafa dimbali koo Yàlla. Maanaam lii nii mbir la moo xam ne bu diis la, santaane Yàlla la, man nag dinaa ko jafee, waaye nag si ndogal Yàlla ak tawfiqam moom borom bi subhanahu wa taala. Nga gis ne fii nangu bi nga xam ne suñu maam Ismaïl nangul na ko papam ngir loolu mun jàppandi, ndaxte kat su nanguwuloon ngir mu jàppandi dafay nekk loo xam ne luy jafe lay doon, ndaxte papa ji màgget na te moom dafa toll si diggi dooleem, kon mbir mi da doon jafe lool lool lool. Mais alhamdulillah bi nga xamee ne suñu maam Ibrahim dafa yar doomam si nangul Yàlla subhanahu wa taala, si bégloo Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu nekk loo xam ne lu jar a bàyyi xel la. Léegi nag xista bi lam moo ci topp, loolu incha Allah si suñu jotaay bii dañoo lay doon si kattan Yàlla subhanahu wa taala. Ñu junj fi rek ay tënk yu gàtt ci leeral lenn loo xam ne mën nañu jàngee si aaya yi. Bi si jiitu mooy ne ndekete gàddaay jóge si fi place bi nga xam ne mënoo fa jaamu Yàlla, dem place boo xam ne da nga fa war a jaam, da nga fa mën jaamu Yàlla, loolu dafay war léeg-léeg, rawat na soo nekkee si place boo xam ne mënoo jaamu Yàlla. Noonu itam nga gàddaay waa ji nga xam ne soo nekkee ak moom doo mën jaamu Yàlla, loolu dafay nekk loo xam ne luy war la léeg-léeg. Mais maanaam masala nga nekk koo xam ne du la nangul jaamu Yàlla, loolu nag moo xam place bi ngay liggéeyee la, moo xam sa jabar la yow ku góor ki, wala sa jëkkër la yow soxna si, wala sa wayjur la, wala ku mu mënti doon. Ginnaaw bi nga xam ne dañ lay xañ ak ko Yàlla, ñooñu dañ lay war a sori. La chaque su fekkente ne wàllu mbokkoo la, maanaam masalan comme sa wayjur, da ngay rafetal jëmee si moom, waaye nag da ngay sori ngir nga mun taxawee jaamu Yàlla yi. Sori boobu mun naa nekk gàddaay fu mu dëkk, wala bokk nga nekk koo xam ne da ngay méfier si ay mbir yu baree bare si mbiram ngir nga mun taxawee jaamu Yàlla yi subhanahu wa taala, ndaxte kat moom moo la fi indi, moom mooy jaamu Yàlla subhanahu wa taala. Nga gis ne itam ndekete nekk xaritu Yàlla nekk lu ñuy for wala lu ñuy donn, waaye joxe sa lépp la ngir nga am grade bu mag boobu.
Mu tam mooy xaritu Yàlla subhanahu wa taala. Noonu itam lii jàngal la ne yow mi di ñaan si am doom, ñaanal nga am doom ju baax, waaye bul ñaan rek en tant que njaboot wala mel noonu. Nga gis itam ne njëriñ ak wàccuwaay jikko ji nga xam ne moom mooy alxilm, te moom mooy muñ, nangoo supporter, nangoo muñ loraange ki ngay jëflanteel ak yu mel noonu. Fii ak loraange bi tabbiwul si sa diine, dafa yem rek si sa jëmm wala yu mel noonu. Ndaxte jikko jooju gis nga ne jikko ba suñu maam Ismail la, waaye itam sax nag jikko suñu maam Ibrahim la. Inna Ibrahima la xalimun awaahu munib, comme ni ko borom subhanahu wa taala waxee, mooy ne moom ku lewet la moom Ibrahim, comme moom Ismail da kaa jële si papam. Noonu itam sang bi sax dafa bokkoon si ay jikkoom, mu nekkoon ko xam ne ku lewet la sallallahu alayhi wa sallam. Au contraire, même loolu sax melokaan la si melokaanu borom bi subhanahu wa taala, mooy ne dafay gis nga nekk si ay bakkaar, mu lay jéggal, mu lay jëlale, mu lay jëlale, mu lay wersegal, di la dimbal, di la sàmm, te xam ne yaa ngi si moy ko, wala sax léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay xeex diine borom bi subhanahu wa taala, mais ba léegi borom bi subhanahu wa taala maanaam mu ngi koy muñal, mu ngi koy jéggal, dafa mel ni sax gisul ne moom moo ngi si ay moy Yàlla subhanahu wa taala. Kon loolu jàngal la ne kon melokaan boobu melokaan bu màgg la boo xam ne nit ki war na kaa yar si boppam. Bul nekk koo xam ne à chaque fois sa àkk da nga koy bëgg di jox di jot, soo ko defee kenn du la yedd, waaye ngay baalal di jéggale, loolu dara gënu ko, loolu dara gënu ko. Fii ak laalu sa diine, fekkete ne dafa laal sa diine moom, loolu sa diine nekkul sa àkk yow, mais àkk borom bi la subhanahu wa taala, loolu bu ko nangu benn yoon. Noonu itam nga gis njëriñu doom ju baax. Doom ju baax lan mooy njëriñam? Nga gis ne da lay dimbali si aduna, da lay njëriñ soo faatoo bàyyi ko fi. Loolu nekk loo xam ne itam lu rëy la. Nga gis itam bari na ñoo xam ne tey maanaam ku ñu gën a fonk si seen doom yi mooy ki leen di gën a jox xaalis, te fekk xamuñu ne ki leen gën a njëriñ, ki leen di gën a njëriñ moom mooy ki nga xam ne maanaam daf leen di njëriñ ci wàllu diine, di leen xamal, di leen fàttali, di leen jàngal, waaye itam di leen ñaanal. Su fekk maanaam fii su fekkee ne ñoo ngi dund ak suñu gaañoo, di leen saraxel. Kooku moom mooy doom ji nga xam ne moom nga war a gën a fonk, ndaxte moom mooy ki nga xam ne da lay njëriñ soo dundee ak soo faatoo. Amaana ki nga xam ne borom alal kese la te amul diine, kooku amaana mu njëriñ la soo faatoo, amaana mu ñàkk laa njëriñ, ndaxte konke amul diine moom mbir la moo xam ne mën na am sax diine alal bu mu lay jox nekkul bu leew léeg-léeg ak yu mel noonu. Kon na nga xam ne sa doom ji nga xam ne moo ëpp diine moom mooy sa sak, moom mooy sa tiitar si àdduna ak àllaaxira. Noonu itam nga gis ne nit ki danga war a góorgóorlu sooy taxawee jaamu Yàlla yi, nga dimbali ko Yàlla te nga wéeru ci moom, te nga xam ne jaamu Yàlla yi ngay taxawee nekkul sa man-man ak sa muus ak sa jàmbaarte, waaye mbir la moo xam ne tawfiiqu borom bi la subhanahu wa taala. Moo tax nga gis ne suñu maam Ismail dafa wax mu ne incha allah di nga fekk ma nekk koo xam ne ku mën a muñ la. Ko loolu jàngal la ne nit ki da nga war a wéeru ak dimbali ko Yàlla subhanahu wa taala ngir nga mun taxawee jaam Yàlla. Kon mbokk yi, lii moo nekkoon suñu jotaay tey. Di ñaan Yàlla subhanahu wa taala ma boole ñu suñu nga xam ne suñu déggee wax yéen tamit lu si gën a rafet ñu jëfee ko incha allah. Barakallahu fikum wa ahsanallahu ilaykum. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Leeral diine.